Pression bi yëpp ci Franc lay wéeru.
Bien sûr.
Moo tax man la amul lu muy perte ci combat bu. Te xam na ni c'est l'occasion idéale pour mu rebondir.
Non, mais lan moo tax nga ne pression bi ci Franc lay
Si, parce que Franc 15 combats
Franc a tout à
Non, adduna yëpp ci moom la ñuy xaar li xew sax, loolu ngay wax.
16 combats yu mu gagné. Musul daanu ci làmb ji muy bërëg Balla Gaye, mais moom mooy nekk favori. Balla Gaye dafa jóge ci défaite.
Ah, mais boo nekkee favori rek, affaire yi rek pression la lay def.
Si moom si Pression bi mënu bay am boo nekk làmb, sport de combat, boo nekkee favori son sa bopp Ci yow lay disee.
Fu attente yi ëppee moom, foofu la pression bi di ëppee. Fu attente yi ëppee maanaam.
Fu attente yi ëppee fa ngay
la pression bi.
Mais ça dépend rek ci nit ki aussi.
Déedéet.
Parce que non, Balla Gaye.
Balla bu doon bëre Balla Gaye bu doon bëre Franc. Bu tax combat ba taxawoon. Pression bi ci Franc lay ëppee.
Mais Balla Gaye bu fekkee dañ ko nar a yombale ne combat bu la daanee dara du ci fekk.
Non, dama Enjeu
Balla Gaye daal instant Instant yi rek bu sa coow la.
Jarul muy bëre. Bu la daanee dara du ci
Balla Gaye moom dans 2 mois kenn waxtaanee ko moom.
Buñ la daanee
Jamono ji ñëpp a ngi koy waxtaanee. Kon moom foofu foofu laay waxee quoi.
Dana ko
Bokk na si coow li.
Waaw, day métti sax, day gën a métti si moom.
Yàlla xam na ne Waaw, bàyyi sëñ bi ñëw.
Day gën a métti si moom.
Sëñ bi, sa mbër mi ak Balla Gaye numéro 2, coow li bari na ci. Combat bi su taxawul, kan mooy nekk perdant bi? Kan moo ci gën a perdre? Dégg nga Gris Bordeaux aussi nee na combat bi su taxawee, pression bi ci yéen la ëppee. Yow lan mooy sa jàngat?
Non, ala kulli xaal.
Waa, xam nga li Gris wax, xel mën na koo nangu. Franc xale la boo xam ne réew mi ñëpp koy waxtaanee guddi yi toll te déggagul muñal, waaye Yàlla may na ko mental boo xam ne lu mbir rëy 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 mën na ko dékku. Yàlla dimbali na ko ci boobu côté. Li ci ëpp solo nag mooy ne ñaar ñu bëggante la te jël nii bi waru leen boole. Nañ leen fexe tëgg leen, bu ñu leen tëggee ba pare, kenn ku ne soo ko wax sa xelaat. Man dama bokk ci nit ñi nga xam ne ñaare lu contrat amul mënaguma cee sori.
Waaw, mënoo ci, waaw.
Mënuma cee sori. Waaye daal li ci ëpp solo mooy ne comme bëggante ne te làmb ju xaalis war a génne lu Sénégalais yi war a bégalee seen bopp la. Ndax lu fi
Ñaari mbër yooyu ku nekk war nga am benn 250 000.
Comprendre nga, te li fi des lu Sénégalais yi mën a dindee seen stress làmb la, kon nañ ko tëgg.
Te gëm naa ne ñaari promoteurs yi, su kenn bàyyee sax, benn mbër bi dina laaj xaalis bu bare bare.
Mais bu bàyyi xaalis bu bari, ñu bàyyi ko fi rek. Fii maam Lamine dégg.
Non, ñaari mbëri combat bi moom.
Non, defal ndànk may mais sa waay.
Combat boobu, Combat boobu ñaari mbëri laa la wax. Ku ci nekk laa la wax.
Mënut a gën a cher combat royal bi.
Déedéet.
Mënut a gën a cher combat
Combat bi moo gën a cher combat royal.
Combat bi moo gën a cher sax.
Ci naka?
Mën na ko gën a cher.
Mais bu ñu boolee ñaari kese. Naa la benn affaire de.
Mais gën a cher.
Combat bi su ñu boolee ñaari kese.
Mais gën a cher de.
Mën na ko gën a cher.
Léegi ñu teg ko ci kaw lan?
Mën na ko gën a cher.
Ñu teg ko ci kaw lan?
Mën na ko gën a cher.
Jamaïcain.
Enjeu wu combat bi.
Su ñu boolee ñaari kese yi mu gën a cher combat royal.
Ban enjeu la am? Yow la kii ban enjeu la am?
Ñaari kese yi bu ñu ko boolee.
Amul enjeu.
Combat coow la rek.
Amul enjeu.
Ban enjeu la am?
Am na enjeu.
Combat bi moom Franc Tapha Tine benn la rek.
Déedéet.
Lan mooy Lan mooy différence bi?
Bokkul de. Ah, mooy coow di événementiel.
Yow gëmoo ni combat bi Franc dina ko bëre plus de 100
Combat coow la rek.
Non, Franc war na koo mën a bëri.
Combat
Maanaam cachet bu ëpp li mu mujjee bëre.
Dama ne la Franc moom, Franc combat moom Balla Gaye mi bu ñu ko fayul 250 000.
D'accord naa.
Waaw.
Ali Ndiaye, aywa, Ali Ndiaye nee dafa bëgg.
Man laa la wax, man bu ma yoroon Franc.
Waaw.
Bu ñu ko fayul deux cent cinquante Man laa la wax.
Ci ndigalu Mara la. Allo, waaw. Coach, jarul nuyoo nag, dama bëgg nga ñëw directement ci point bi nga xamante ne moom lañ nekk nii.
Lamine, ziar naa leen bu baax, mais Lamine, li ngeen di wax dafa néew te kër bukki du ñàkk coow.
Waaw.
Maa ngi nuyu nag le Bordelais de Villeneuve-sur-Yonne.
Nuyul plateau bi yëpp rek, coach.
Di nuyu plateau bi yëpp, di leen ziar. Mais tey fi làmb toll tey, Lamine. Balla Gaye, Yàlla def na ci làmb lu mbër defoon ci làmb à 25 ans nekk roi des arènes. Franc tamit ci taarixu làmb ñëw def fi tamit lu fi mbër defoon, 16 combats, 16 victoires, toujours il reste invaincu. Tey nag ñu dem ñoom ñaar ba Yàlla boole leen, Balla Gaye lu musul def ne jox leen jiw mu bëri moom. Tey nag nañu wax rek sportivement parlant, combat la boo xam ne mënta ñàkk parce que amateurs yi bëgg nañ ko. Tey il faut que rek ñu bàyyi xel dara, mooy que ni Franc tey jii ku ko yee ci ay nelaw bëgg na bëri ak Balla Gaye, parce que nee na ko bu ma la jàppee dama lay katte ko. Tey bu ko kenn xañ occasion boo xam ni mi ngi ci xelu Franc. Tey nag dafa am loo xam ni dafa am te nag moo fi nekk, mooy xam nga Alburax yàlla ñëpp xam nañu seen diggante ak Balla Gaye, te Balla Gaye mooy nekk mbër boo xam ne tamit képp koo xam ne bëgg ngaa nekk champion te nekk ko sa palmarès bëgg nga cee boole Balla Gaye. Donc tey moi je pense que ni tey Mansour Ba gis nañu relation bi mu am ak ki nga xamante ni tey mooy Franc, na bàyyi tey laaj loo xamante ni jar na vraiment Franc dem di bëri ak Balla Gaye, ñu dem bëri ak Balla Gaye fin saison bi, ñu jël li nga xamante ni tey jii mooy Franc ak ki nga xamante ni tey moom mooy Balla Gaye voir le jour. Moi je pense que ni après c'est le sport qui gagne.
Da nga jàpp ni Mansour Ba moo war a bàyyi? Da nga jàpp ni Mansour Ba moo war a bàyyi?
Fi ñu toll nii Mansour Ba moo war a bàyyi Franc dem bëri jéeg.
Ñoom ñaar ñëpp.
Mais expliquer lan moo tax nga jàpp ni Mansour Ba moo war a bàyyi.
Bu bëggee combat bi.
Expliquer léegi, su fekkee Mansour Ba dafa bëgg, Baye Ndiaye bëgg nag.
Mais bu Mansour Ba bëggee combat bi nag.
Balla Gaye fi, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
C'est Balla Gaye la ñuy wax.
Bu du benn jox
Xam nga Balla Gaye tey mooy nga xamante ni tey mbër bu ci nekk bëgg ngaa bëri ak moom.
Xaaral après Waaw.
Kooko booleel mu dem, mais tey Franc li mu def ci làmb, carrière am, Balla Gaye mënu cee ñàkk. Du Balla Gaye du n'importe quel lutteur, il faut que ñu jox ko ki nga xamante ni moom Balla Gaye tey légende la ci làmb. Tey mbër yu mel noonu, ñii di kii di Balla Gaye, kii di ñoom ay Gris Bordeaux, lan moo tax mbër yi bëgg bëri ñoom? Parce que ñoom la ñoo xamante ni taarixu làmb ci àdduna kenn du leen fàtte. Maa bëri Balla Gaye, maa bëri Gris Bordeaux, boo ci tolloo di dem nag, tey da nga war dem jëli Balla Gaye, du dëgg? Te Parcelle nag, Balla Gaye mosu leen jaarale yoon. Mais je pense que ni tey c'est l'occasion que ni Franc dem relever le défi. Te lu koy def, waa Parcelle dañuy boole lu leen neex na ne Franc nañu dem, su ko defente ni ñun li nga xamante ni naqare nañu tey jii Parcelle nga defal ñu ko. Du affaire Mansour Ba, du affaire keneen. Tey dafa am loo xam ne relevé boobu, défi boo xam ne Franc da ko war a relever, du dëgg?
Jërëjëf.
Tey na Alburax génne xaalis bu weex tàll nag fay ko Franc, mu ñëw jàkkaarloo ko, mu ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Balla Gaye.
Jërëjëf Kos.
Parce que ku ci nekk ak dayoom, te Balla Gaye foofu la toll.
Kon su kontaan nañ ci yow, wax ji am na solo.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, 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 am na solo. Ko su ne jàpp na ni Mansour Ba moo war a bàyyi.
Leptoo faytoo bu bàyyi di am, ñii ñoo war a fay Mansour, ndax Mansour bàyyi na Franc mu bëreel leen fi kaa bi toll. Ñun sunu yoon nekku ci, buñ bëree seen affaire la, buñ bëreewul sunu seen affaire la. Waaye bu dee dañuy àtte, na bàyyi Njaay abal Balla kële mu dem bëree ji, mu jeex.
Waaw, nañ leen ko abal.
Déet, comme nañ ko leen ko abal rek mu dem bëree leen. Ndax comme abal na leen mu bëree Ama Baldé, ku ci lebal sa borom.
Kon lamb léegi abalaate la.
Abalaate la, comme fi mu toll intérêt yi kenn mënu koo dagg.
Kenn defu ko sport. Lamb sport la.
Waa, xam nga lan la, man xam naa.
Boo déggee plateau bi wax, plateau bi dafa dugg sport business de. Mais ñun ah ñii
Non, business bi ngeen
Ah, kay, business
lii wax ni li ma dégg fii loolu kay du business, ñii kay ay sentiment laa dégg.
Mais maanaam business yi nekk ci biir.
Du business. Li ma dégg fii kay Waaw.
Borom jàmmal. Business bi ne ci biir, yow mënuloo ko maîtriser, mënoo ko xam. Mbër bi xool, je te jure, am na loo xam ne moom jàmbaar.
Si.
Am na loo xam ne mbër bi moo la mën a dugal ci ruq wax la business bi ne ci làmb.
Ba bu ñu bàyyee ba juillet bii mu rëcc leen.
Non, mais mën na bañ a rëcc.
Xamuñu business.
Non, dégg nga ma la.
Duñ bëre sax.
Léegi fi programme bi toll moom.
Buñ bëriwul leen dootuñu bëre.
Dooñu bëre bu làmb carte bi tasee. Balla dootul
Non, làmb moom coow la moom, loolu mën naa taxaw. Xoolal yow, boo demee ñaari promoteur ñu ngi waxtaan seen biir. Làmb ñu ñoo fi nekk di wax nii rek.
Dañ waaw, dañu waxtaan.
Boo demee xoolal, dama ne la ñaari promoteur yi, ku ci nekk sa intérêt mbër. Boo sañoon, mën naa la waatal ci Yàlla ni tey Balla Gaye fi mu toll ci làmb tey, mën naa la waatal ci Yàlla ni Alburax, Aziz Ndiaye ak frère am dañ ci jouer rôle bu extraordinaire dans des moments très difficiles, très compliqués.
Xam naa ko.
Surtout sa combat ak moom.
Non, yeneen ak yeneen, waxuma la combat bu yeneen ak yeneen, mais dama la bëgg xamal ni loolu ku su mbër bu ne boo sañoon am ko.
Waaw.
Parce que parfois da ngay mbër, da ngay nekk ci ay guddi yu setagul. Da ngay nekk ci guddi yu setagul.
Waaw.
Te Balla fu mu nekkee.